Yóbbu nit ci bërëb, yenn saa yi mu lay réer.
Waaw, loolu am na.
Ndax yéen keroog fekk ngeen ma ci bërëb, réer fa.
Mbokkum ndeyu Youssou Ndoye.
Bu leen bàyyiwul nettali lu leen leen dal.
Ndeyu Wally Seck.
Lu xew rek ngeen bëgg ko.
Ndégué, kii daf ñoo fekk section de recherche. Ñu ne wut ñu ñoo ko fekk di wut si ay xibaar. Mais ñun lañ fa mujj téye finalement, moom moo ñu doon dimbali ba moo woo.
Xam nga lu neex, dama ñoom dañoo ñëw di wut lu nettali far man ma am lu ma nettali man.
Lan la woon? Lu xew?
Ban ñu convoqué section de recherche. Ñoom ñu ñëw ki tàllal seen caméra. Ndeysaan, am lu ñu jot a jël nag, commandant bi génn, hey, sama gars yi commencé lox. Ma leen wi lay atte Yàlla gaaw gën a gaaw, lu ngeen nettali rek ngeen wër tey man mii may nettali. Ñoom ci giri ba laa leen bàyyi dem ñibbi man. Kii nag di waa ne seen patron di nelaw nag.
Yëgul li xew.
Gars yi wol wol buur, wol buur. Arma wol ñu buur. Dana xam fu ngeen di jëlee information.
Mais nag quand même keroog Arma, sénégalais yi taxawu nañ la, mais dama gis keroog góor bu taxawu jabaram. Góor bu keroog góor bu muñ. Keroog xool naa Arma, gis ci moom coono boo xam ne li muy métti métti, sa wax ñaawul, sa jëf ñaawul.
Bon, ginnaaw Yàlla damay sant Serigne Touba parce que àdduna loo fi gis jaar-jaar la, te da nga ciy jaar jégg ko, te xeer bay tee sàkket da koy jege. Góor dëggantaan njaay balaa ñu koy xam problème am.
Wallaahi, waxati ko.
Gor aussi balaa ñu koy xam problème am. Àdduna du ñaaw, du yàgg ba ma wax nit lu ñaaw wala ma séqu ko ak yow, parce que man Baye Fall laa quoi. Ku ma def man li may wax chaque jour, ku ma xam, ku ma fréquenté, tooñ ma, waxal ma loo xam newul ci man, Yàlla ñu Yàlla àtte. Parce que tu m'as fréquenté tey, boo demee wax ci Arma lu dëppoowul ak ni mu mel, mën nañ koo gëm. Waaye koo xam ne xaw ma, daf ma gis à distance di ma wax lu ñaaw, baal naa ko te Yàlla tax, parce que xamuma. Waaw, li ci des nag mooy.
Damay sa jabar la, mbaaco sa jigéen la, problème bi sew na, moo tax mu metti woon ci yow vraiment.
Non, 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 man aw ma ci benn problème parce que man Baye Fall laa.
Mbiru jigéen la quoi.
Waaw, yëfi jigéen la, c'est passé, alhamdulilah.
Xew mi dañuy séddale.
Ñu jugee ci kii way asa, attention Gaston, attention Gaston.
Xew mi amatul.
Mais Gaston da nga waaw, Gaston, baataral, baataral, baataral.
Melul.
Mais Arma, soo amoon tey message booy lancé jigéen ñi ci lu mel noonu, te ñu arrangé problème yi ci biir kër yi d'abord balaa mu yegg ci yoon.
Waaw, mais àdduna amul solo. Ah yaay, jigéen ñi moom su dee yaay booy leen nu ñu mënti demee amul, xëy na seen xel moo toll foofu rek, waaye Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla doole sutura.
Mais looy wax sa jabar?
Ah, moom li ma koy wax moom, wax maa ngi moom waxtaan nañ ko pare, jarul biral.
Loo koy wax ci kanamu Sénégalais mu gën a góorgóorlu, gën a muñ. Da bàyyi ban.
Mu ngi góorgóorlu, mu ngi muñ. Ndax ku mën a nekk ak artiste jàmbaar nga.
Wallaahi.
Man 7 heures du matin damay génn sama kër. Loo xam ne amoo fitam yow. Yow 7 heures mënoo foo jëm, mën na ko maa ngi ñëw te du ci teg baat, ndax la may lijjanti ji amaana moo yor sama kër. Maa ngi moom amuñu problème te dabaay sama rakk la, sama mag la, sama yaay la.
Wallaahi, waxati ko.
Sama jigéen la quoi en fait. Ndax am na foo xam ne bu ngeen fa tollee nekkatul ay jëkkër ak jabar. Tey boo xoolee Alaaji Medun mu baax mi bu ànd ak soxnaam, tu vois autre chose quoi, doo gis ay jëkkër ak jabar. Da ngay mel ni ku ànd ak papa ak doom wala yaay ak doom. Barki Sëñ Bam, tellement complicité. Ndeye Gueye tamit wa ilaa noonu. Moom keroog dugal na ma ci direct tey bu amul xaw ma nu may def Papa Jinne, moo tax waxuma ko lu métti, waaye moom dama ko doon wax lu métti tas parce que artiste la comme man. Moom bu ñu may saraxee waru ko fekkee, ndax xam na ne Arma musta wax loo xam ni après dañ koy taaj wala ñu may yedd. Rus naa loolu, barki Cheikh Ibra. Waaye moom sama jigéen la, moom it sama xarit la. Xëy na yenn saa day demee xër, waaye ku baax la.
Xanaa ci topp kaaba la.
Nit gënu ko. Waaw, booy topp kaa rek da ngay xool, booy topp kaa da ngay xool ñii kaa nga ànd ak ñoom topp seeni kaa.
Waxala ma ak Cheikh Senghor mi.
Cheikh Senghor moom.
Man xam naa ci dara man.
Laa ilaaha illallah. Buur, loolu nga tur woowu nga tudd, dama la ci may 1000 nii balaa may développé.
Laa ilaaha illallah. Man maa fekkee nit ñi taxaw mu ne gars yi Arma, Arma sama doom la, fii la bokk ci man. Nee na Arma
Jëlal 1000 sa wecci ma balaa dalaa xew.
Man géwél laa, du ma delloo.
Ah.
Arma, wax sa digganteeg Mame Boye.
Non, xam nga olof dafa lépp lu am solo. Nee na bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Te Mame Boye dafa nekk nit ki nga xamante ni yëgul position am, yëgul succès, du nit ku autoritaire, te c'est très important ci kilifa. Dafa nekk kilifa doon Baay Faal, taxawul taxawaayu kilifa ci xam nga am na ñu bëri ñoo xam ne tey boo leen fekkee seen bureau yi, bon, attends la lay wax, waaw, attends, on va prévenir directeur, tu sais, bah, tu as pris un rendez-vous, di la jaay tubaab ak di la jaay maana.
Waaye barki Serigne Saliou Mbacke, suñu jëmm yi xeebu yi la gën a mën a toogal sax kaay kilifa. Te xam nga lan moo gën a neex mooy boo ko songee tey ni mu lay accueillir la nu lu mbooloo bi bëri bëri bëri, ku ci ne mën naa jaar ci sa tur. Te c'est très important. Xam nga nag Sénégal mbaax dañ koo wékk ci kuy joxe alalam, mais dernière position la loolu. Sama maam nee na xeetu mbaax mbaax yi joxe ci alal la bokk na ci bi ci gën a ndaw, ndax wax ju neex sax sarax la. Te ndeysaan jàmm ja maam booy boo ko gisee bëñ ya ngay njëkk a gis mu tooñ la. Barki démb ci mujj ba ñu caravane ba sonn, ba ñu taxawee maamam di foto, mu ngi may tooñ di ma xëpp biteelu ndox. Te xam nga yooyu noonu day nekk ay affaire yoo xam ça touche. Buur man Wally Seck lay àndal. Presque def naa tour du monde, États-Unis ak Makka laa demagul. Maa ngi sant Serigne Touba. Ah, maa ngi lépp lu nit di dund ci lu neex maa ngi koy dund. Kon maa ngi sant Serigne Touba bu wër. Mais genre nit yi dañ lay gën a jàngalaat àdduna, nga gën a wàcceewaat sa bopp, xam ni àdduna du dara. Te billaay koo fi jàpp ku dul doomi aadama jàppoo ci dara, ndax fii lu fi waay doon doomu aadama yi ñoo la ko def. Mame Boye nag heureusement il a compris ça. Ba pare di ko dund, njabootam doon ñu baax. Badu damay dugg ci otom ne ko hey lii wëg lii, mu ne ma ok. Barki Sëñ Fallu, mu doon sama rakk, nekk xale bu extraordinaire, macha Allah. Yàlla ko Yàlla lafal cat. Zeyna ak Jéena yàquñu ci dara. Seen yaay moom mention spéciale. Kooku moom Olof Njaay nee na liw bi liw bi ngelaw gi la. Tey bu ay doomoon baaxoon moom mu mel neneen, doom yi dañ koy wuy ji.
Loo wax yow?
Barke borom Tuubaa.
Tey Mame Boye Dia, tey Mame Boye xewle.
Tey dañuy
Waaw.